De l'Assemblée nationale di Amadou Mame Diop ngir mu dugg si, ñu mën a commencé nag li nga xam ni moom moo di bile séance plénière bi nga xam ni jamono ji ñi la di Sénégalais yi ñoom ñi ngi toog di xaar ak itam di déglu ak xool tey ban wala kon yan taxawaay la ñi nga xam ni ñoom ñoo di député yi fas yéene am, parce que loolu itam c'est important bu ñu fàtte que ni moment bi ñuy waxee ak yéen, ñi nga xam ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, dafa am loo xam ni ñi ngi ko doon soufflé wala kon bokk ñenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, muy benn wala changement systémique boo xam ni moom moo tax ñu voté la coalition Diomaye Président. Ñu fàttali leen ko, moom le ministre de la Justice di Ousmane Diagne, moom mi ngi noonu toog. Kon agsi na fi la nga xam ne moom moo di ci hémicycle bi ci biir Assemblée nationale bi. Jamono ji mënees na wax ni kon moom président bi rek la ñuy xaar, moom Amadou Mame Diop, pour que ñu démarrer li nga xam ni moom moo di séance bi de. Te jàppees na ni kon léegi léegi lay doon. Su ko defee ñu ngi noonu di gis ki nga xam ni moom moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké, moom itam daal di nay dugg si ci biir hémicycle bi, moom itam di saafonte ak ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay collègues député am, moom Cheikh Thioro Mbacké. Ñu fàttali leen ko, ki nga xam ni nag moom mooy honorable Mamadou Lamine Diallo, ci kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, en tout cas ginnaaw ba nga xamee ni woote nañu biile séance plénière. Moom nag li nga xam ne mooy gis-gisam, moom honorable député Cheikh Thioro Mbacké, jàpp na ne bile Assemblée nationale dañu ko war a tas tasar. Du samay kàddu, moom moo ko wax. Jàpp na ni Assemblée nationale bi dañu ko war a tas tasar. Nee na jot na nag ñu tas ko ngir askanu Sénégal mën a fal des députés plus responsables, plus rigoureux. Noonu la ko xam de, moom mi nga xam ni moom moo di honorable député Mamadou Lamine Diallo, parce que ñoom ñooy les seuls yi nga xam ni ñoom ñoo apte ngir écouter un discours de politique générale de rupture. Noonu la ko xam ne moom mi nga xam ni moom moo di honorable député Mamadou Lamine Diallo, gannaaw ba mu xamle ni ñenn ñi des fois dañ koy reprocher di wax kan ni xëy na dafa compliqué yu ni mel, mu xam leen ak lu mu compliqué compliqué bi muy critiquer le régime du président Macky Sall sur l'abus de la procédure d'urgence dans l'examen des projets de loi par l'Assemblée nationale. Léegi nag instant bii nii dikk nañ ba jamono ji député yi proposé leen benn procédure d'urgence ngir modifier li nga xam ni moom moo di règlement intérieur de l'Assemblée nationale dans une séance extraordinaire qui n'admet qu'un seul point à l'ordre du jour par définition. Noonu la ko xamle, moom mi nga xam ni moom mooy le président Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement boobule di Tekki. Kon moom fekki na ci li nga xam ni moo di Guy Marius Sagna bi nga xam ni moom jàpp na ni instant bi nii Assemblée nationale bi dañu ko war a tas tasar ngir mën a demaat ci yeneen élection. Mais nag lii moom dafa jàpp ni ak projet bi nga xam ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko dikk askanu Sénégal, xëy na pour yu ci bare bari mën a yemb, il faut que ñu tas Assemblée nationale bi, dem ci élection yoo xamante ne si ni ñoom dañuy wuti li nga xam ni moom moo di majorité ngir mën a wéyal doxal li nga xam ni moom moo di projet bi. Ki di honorable Mamadou Lamine Diallo nag dafa jàpp ni il faut que ñu tas ko ngir ñu am yeneen député plus sérieux, plus rigoureux, ngir maanaam ñu mën a en tout cas def liggéey bu mucc ayib bi nga xam ni askanu Sénégal moom lañ leen di xaaree fi la nga xam ni moom moo di ci biir Assemblée nationale bi. Loolu nag dafa nekk lu am solo ci côté boobu noonu le. Voilà. Ñu ngi noonu, jot nañu sànq li nga xam ni mooy rapport fait au nom de la commission des lois, de la décentralisation du travail et des droits humains. Ñu kani ñu càmbar ko ci la ne.
Voilà, mi ngi noonu, sama benn génn na sax. Voilà, kon mu mel ni que léegi yëf yi daal di door. Léegi mënees na wax ni ki nga xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale, Amadou Mame Diop, léegi mu dugg si ngir ñu door nag li nga xam ni moom moo di yëf yi. Bon, en attendant ñu amal benn clin d'œil ci rapport bi nga xam ne moom la ñu jox léegi. Voilà, kon ni ñu leen ko waxee rek, ñu continuer ak yéen ba tey fii la nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel. Maa ngi fi ak sama benn concert boo xamante ni si ni moom itam léegi léegi xam naa ni dinañu seq ak moom waxtaan ci yenn ci ay points. En attendant, xam naa ni xaw nga sonn, mais dañuy ñëw ak yow rek. Dañuy ñëw ak yow tuuti ci séance plénière bi nga xam ne instant bii nii woote nañ ko fii ci Assemblée nationale. Sànq maa ngi koy wax que ni ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, li nga xam ni waxoon na ko rek mooy que ni du ñëw devant une Assemblée nationale boo xam ni règlement intérieur bi dañu ko war a modifier. Léegi nag, bon, gisoon nañu en tout cas ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa député Benno Bokk Yaakaar, ni ñu déggee woon ay kàddu, jàpp ni parce que la fois passée li nga xam ne moo nekkoon débat d'orientation budgétaire bi nga xam ne moom la ñu doon amal, dañu mujjoon lever la séance parce que dañu jàppoon ni Ousmane Sonko di le premier ministre daf leen xawoon a ñàkk teggin. Cette fois-ci nag mujj nañu ñëw pour modifier li nga xam ni moom moo di cet règlement intérieur. Est-ce que jàppoon ni xëy na ci benn côté xaw nañu ko def tardivement, parce que instant bi ñu ngi wax waxi dissoudre li nga xam ni moom moo di cette Assemblée nationale? War nga jàpp ni Ousmane Sonko ba tey bu ñu jàllee ci lii war na mën a ñëw def li nga xam ni moom moo di sa DPG?
Xam nga nuñ ko xetee, sëñ bi, dafa am noo xamante ne moom la ñu war a daal di melokaanoo, surtout bu fekkee ne da nga représenté askan wi, ndaxte fi nga xamante ne moo di pencum ndaw réew mi, askan wi lañ fi daal di nekkal. Donc li nga xamante ne moo di dissoudre Assemblée nationale, ñu ngi koy laam-laamee ndax dina am am déet. Wante comme ni nga ko waxee rek, li nga xamante ne moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale yéex na trop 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 ngir ñu mën ko daal di modifier, ndax gis nga ni nga xamante ne noonu la ñu wax ne noonu la mbir yi war a daal di demee. Bu ko defee, dañuy rek daal di déglu ñi nga xamante ne ñoom lañ fi teg. Ñoom xëñ na du ñàkk ci ab diir bu gàtt rek danañ fi daal di dikk def li nga xamante ne moo war.
Effectivement mu nekk.